Xibaar yi ci tënk ak Cheikh Tidiane Diaw, ñu tàmbalee kook Amadou Sall, di doom ci ki jiite woon réew mi Macky Sall. Moom nag, parquet financier ba ñu ngi ko fay xaar.
L'Observateur moom moo ñu ko xibaar tey ji. Moom Amadou Sall nekkoon doom, nekk doom ci ancien président bu Sénégal, ñu koy xaarandi ci parquet financier. Ci jamono jooju tamit, Division des investigations criminelles saisir nañ ko ngir mu ubbi ay enquête ci rapport d'audit des finances publiques bi nga xam ne ni IGF moom moo ko defoon, Cour des comptes certifié ko. Ba léegi ci wàllub yoon, Assemblée nationale ñu convoqué leen tey jii ci suba ngir mise en place comité ad hoc ci mbirum levée immunité parlementaire bu député Salimata Diop ak Moustapha Diop ci coowal fonds force Covid 19. Loolu tey ci altine bi lay am fële ci Assemblée nationale. Artiste bi di Mia Guissé, moom tey dañ ko doon xaarandi fële ci cybersécurité, waaye finalement nee nañu suba la. Audition bi dañu ko reporté ci demande avocat am. Moom nag Kilima Matar Gueye moom moo ko kalaame ca yoon, vice président bu ONG Jamra. Moom ca alxames la wuy ji woon, te foofu la confirmer plainte am bi. Moom benn Sénégalais la fële ca Mali, dafa faatu ci ay circonstances yu doy waar. Mamadou Diack lay wuyoo. Nee nañu daanaka am na 50 ans. Dañu ko fekk mu daanu ci immeuble bi nga xam ne fa la dëkkoon, premier étage, Horizon Sans Frontières. Ni waa ji faw ñu ubbi l'enquête ci moom, ndaxte circonstances yi nga xamee ni la fato dafa lëndëm. Ñu jeexale ko ci wàllu tàggat yaram ak deuxième journée conférence Sahara bu basketball Africa League. Démb nag AS Ville de Dakar dañ ko daan ci ñaareelu matcham ci digganteem ak Kriol Stars bu Cap-Vert 66-63. US Monastir moom bu Babacar Sané dafa daan Petro bu Angola ci score bu 87-73. Deuxième wala troisième journée bi dina am ci mardi, ëllëg lay doon. AS Ville de Dakar dina daje ak Petro Luanda. Beneen match bi di dox ci diggante Monastir ak Kriol Stars, soxna Nata.
Numéro 13 boobu sénégalais la.
Kenn?
Kooku ñu wane sànq.
Xoolum image bi bu certainement ça doit être Babacar Sané wala.
Mooy mi ngi nii, mooy club Cap Vert wala.
Non, Kriol Star kii soudanais lay nduru de.
Ah, kii nduru daa nduru sénégalais trop sax.
Non, soudanais yi ak sénégalais.
Ouais, c'est vrai que ah ok, ça se comprend, c'est vrai. Merci.
Mbokk mbokk luwal deng.
C'est ça, merci beaucoup sëñ Cheikh.
Moom ñooñu dàq basket.
Déet, dàq ñu
Tey nga bañ a wax loolu yow it nag.
Ñoo ñuy gagné di ci
basket.
Taxul ñu dàq ñoo basket.
Waaw, nekkul ni ñu gagné ci góor ñi kii di ñoom ñoo fi demoon ci Jeux olympiques yi, non?
Waaw, mais.
Waaw, yow kañ nga gëj foofu? Waaw, mais nag dabe nan romb nañ, ñun dañoo gëj a gagné.
Basket mënewuñ ñu mën boobu, suñ daje woon tey jii day métti.
Day métti rek. Su métti ñoo ñuy gagné.
Ku nekk mën na dóor sa morom.
97 ngeen gëj a gagné Afro basket ci góor ñi.
Ah, ñoom dañoo mës a
Ngeen mooy ñan? Sëñ Cheikh, jërëjëf. 8 heures incha Allah dinañ yaatal xibaar yooyu ci ñaareelu pàcc bi. Dinañ ànd itam ak El Hadj Daouda Mine ci jàngat bi. Et puis suñu gante docteur Assane Kala, moom moo jiite panel parti des Alliances pour la nouvelle élite, bokk ci coalition Diomaye Président. Ñu jàll léegi ci xibaaru biti réew yi. Ñu dem ca Mali. Foofu nag génn nañu benn manifeste ngir mën a ñaax ndaw ñi, rawatina ñu génn ngir lànk li ñu nama amal ci réew mi, muy tas ay parti politique.
Société civile ba moom moo ko génnee démb foofu ca Bamako. Texte bi nag liñ ci jublu mooy mobiliser ndaw ñi ngir rek ñu xeex bañ li ñuy waaj a def foofu, maanaam dissoudre formation politique yëpp, parce que ñoom jàpp nañu loolu mooy bébétu junte bi nga xamee ni moom mooy diriger réew ma foofu ca Mali, ndaxte jàpp na ni ñoom daal bëgguñu delloo nguur gi civil yi. Fële ca France nag dañuy dem. Doomu Mali bi nga xam ne dañu ko faatoon ci benn juma, moom nee nañu waa ji jàpp nañ ko ndax moom moo rendre sax boppam, dem ca benn commissariat fële ca Italie, joxe boppam, ñu téye ko. Procureur ba nag nee na waa ji dañ ko waroon ndomb, amatul woon feneen fu mu jaar, moom moo tax mu mujjee noonu. Fële ca Iran moom, ca port ba.
Explosion bu doy waar moom moo fa am ba lu toll ci 40 doomu aadama ñàkk ci seeni bakkan. Loolu tax ba Ayatollah Ali Khamenei di laaj ñu tijji enquête bu leer ngir rek jéem a gindi nit ñi ci cause yi nga xam ni moom moo waral explosion boobu leef ca Djibouti. Ñoom foofu moom nee nañu étranger yi ñoom ñoo leen sonal. Loolu tax ba ministre de l'Intérieur ba fa nekk moom daal ultimatum la lancé ñi nga xamee ni ñoo fay immigré yi, jox leen benn weer ngir ñu jóge ca dëkk ba. Suñu ko deful nag, ñoom ñëpp dinañ leen jël sànni ji leen ca frontière ba. Soxna Naata.
Jërëjëf sëñ Cheikh ci xibaar yu biti réew yi. Bu leen fàtte document bi ñu leen jagleel tey jile, muy ay confidence yu tukkee ci waay jur yu.